Kon yàlla nañ ci am ndam, ndax it ñoom seen bàkk ne nañu ay nit daara lañ. Loolu nag doy na sëkk pour nga man see doxal. Imaam, ñu continuer njëkkanteeg waxtaan wi rek, ndax Covid bi il faut que ñu dugg si, loi Amadou Ba bi it il faut que ñu dugg si.
Waaw.
Xam naa ni Kébé dañ koy bàyyi, mais loi bu Amadou Ba bi mooy ñaawteef yi nga xamante ni amoon na fi.
Dëgg la.
Président Macky Sall raxas ñaawteef yépp ba mu set. Mu daal di koy bàyyi. Ñii nag bi ñu ñëwee daal ni daal ñaawteef yooyu fi amoon ñu raxasoon lépp munta ne. Ndax ay doomi jàmbur nga rey leen, dóor leen ay bal, def leen nga loi duñ ko nangu. Ñu dëggal loi bi, ñu wate ko, loi bi jàll, ñu yóbbu ko ci Conseil constitutionnel. Su ma juumut ka fa nekkoon nag gaañu na. Xaw ma nag ki ko récité da xam dañ ko rempli wala daal nu mu demee noonu. Mais daal récité nañ ko, nee nañ ko loi bi baaxul.
Waaw, loolu baax na parce que moo mais du doon ki ko jiite kese, parce que ñoom juróom-ñaar lañ. Ñoom la ñuy tuddee les sept sages.
Sept sages léegi, est-ce que du six sages wala léegi mën na sept ba léegi?
Non, remplacé nañ ko.
Ah, remplacé léegi sept sages.
Waaw, am na ku ñu fa dugal, defe naa Seynabou nan Jaxate ki nekkoon OFNAC. Waaw, moom lañ fa mujj dugal, moo ko complété sept personnes yi. Bon, man jàpp naa ne loi bi Conseil constitutionnel rejeté na ko. Li jaadu nag mooy nañ ko nangu ñoom it.
Ñan?
Parce que am gouvernement bi. Ñi féeti ci régime bi. Nañu nangu ne tey réew mi àttekat bi mën na àtte tey mu favorable. Mu mel ni lu la jox dëgg. Ëllëg mu jox keneen dëgg, nga nangu. Loolu mooy démocratie. Xëy na pièce bi ma gis rek mu nekk ci mooy daanaka ñoom lii dafa xaw a gën ci ñoom. Li ma gis ñoom ñu def. Ñoom dañ wane ne loi d'interprétatif bi dëppoowul ak constitution bi. Waaye soxlawul sax ñu di ko def, parce que loi d'amnistie bi mënul nëbb ñi doon rey ak ñi doon torturer.
Mënu.
Waaw, mu ne ñii bu ñu leen bëggee àtte, am na yoon yu leer yun mën a jaar ba àtte leen, parce que loi d'amnistie boobu mënul muuraale ñi doon rey ak ñi doon torturer. C'est-à-dire kon ñoom jàpp naa ne rejeté nañ.
Nuñ leen mën a kiyee?
Ah.
Ñooñu buñ nuñ leen mën a buñ ko dindiwut.
Waaw.
Nan leen mën a toppee?
Nee nañ dafa am ay accord yu ñu signé ci àddina bi yoo xam ne dañ ne loi d'amnistie day lu mën a nekk la, waaye même buñ koy def mënul couvrir koo xam ne da doon def ay crime, di rey nit wala muy torturer nit, yooyu bokkul ci liñ mën a baale. Loolu ay loi la yoo xam ne ñoom dañ ko signé accord yi. Moo tax rejeté bii mu def, jàpp naa ne yàqalul nguur gi dara, parce que ñin ci war a topp, ñoom ñin doon viser pour ñu topp leen, conseil constitutionnel da leen a wan ne mën ngeen leen a topp sans ngeen dugal loi bii. Loolu mooy rejeté bi. Dañ ne leen lii ngeen dugal jaru ko, parce que nii ngeen ko tëggee dëppoowul ak constitution bi, te yéen ñi ngeen di viser mën ngeen leen a àtte, parce que ñooñu bokkuñ sax ci loi bi faf. Loi bi mënu leen a couvrir, parce que li ñu def ay njombe la yoo xam ne ci loi àddina bi dañu nangu ne képp ku ko def, loi d'amnistie mënu laa nëbb. C'est-à-dire kon daanaka rejeté bi baax na, mais mën na am ñoom nañ ko bëggee woon amuñu ko. Waaye man jàpp naa ne nii moo gën sax. Parce que tey amaan na boo dindi woon lépp, coow li ciy bëri mooy est-ce que danañ àtte ñëpp, ana ñoo doon manifester. Léegi loi d'amnistie bi mi ngi fi et baal na ñëpp, waaye dana leen ñi doon rey mënuñ cee dugg, ñi doon torturer mënuñ cee dugg. Loolu nag jàpp naa ne pour man du lu aay, nañu avancé te nekk ci leneen, mooy ñu nangu li mu dogal. Léegi nag ñin ci war a topp, terewul bu yoon jógee ñu topp leen. Mais man jàpp naa ne daanaka dañ leen a wax ne loi bi jaru ko woon.
Jaru ko woon.
Moom loolu la leen wax de, loi bi jaru ko woon parce que ni ngeen ko tëggee du dëppoo constitution bi. Bu dee ñi rey nag ak ñi doon torturer, ñooñu loi bi jëlu leen en compte, parce que loolu ci loi àddina bi li ñu tënk mooy ñooñu kenn du leen muur mbalaan, parce que loolu bokkul ci ak nite, maanaam rey moom kenn mënu koo baale. Te man loolu rek laa mës a d'accord ci loi bi. Man li ma mënul woon comprendre ci xew-xew yi mooy ay nit yu yore ay fetal di jàpp sa moroomu doomu aadama, di tiire ay fetal dëgg ba ci till till, ñuy daanu ni ay picc. Loolu ñu xëy na baal naa la, man loolu laa jàpp ne mënul nekk. Te daanaka conseil constitutionnel loolu la wax, nee na ñooñu mënuñ cee bokk. Pour man loolu dana wàññi coow li sax, su ko defee encore danañ xam ne justice bi libre na. Parce que tey nguur gi moo proposé ñëw ñu rejeté ko.
Waaw.
Bu ëllëgee opposition mën na proposé mu rejeté ko. Loolu mën na am chance ñu jàpp ne réew mi xëy na justice bi mi ngi jéem a moom boppam.
Mi ngi jéem a moom boppam.
Mi ngi noonu, Imaam Ababacar Sylla, si loi Amadou Ba boobu, waaye it si Covid bii nga xamante ni jaaroon na fi. Ñoom ñi ñu tëj seeni daara, ñenn ñi ñu nangu donga yi def leen si ay biis delloo leen. Ñenn ñi ñu dóor leen, ñenn ñi seeni waajur nelaw gisuñu ko, ñenn ñi amuñu xew, ñenn ñi problème yi si amoon yépp. Ndekete booba am na si daal ñoo xamante ni ñu nga doon séddoob xaalis, séddoo bu metti. Fi mu nekk nii daal ëm ma ak am naa ak 100 000 dong lañ ma jox, ak it mën na maa delloo li ma jëloon, jotuma koo joxe, joxe naa ko, lii sa des. Lii la ñu ngi si woolu ay nit it, rawatina ñuy ndaw ndawaan yi ñu ngi leen di jàpp, DC yeeg ñi si topp. Waaye it kilifa yi moom woolu nañ leen fële sa Assemblée nationale. Nee nañ daal ñaawteef yu baree baree bari la. Mansour Faye génn na, xamal na ni na liñ ko dénkoon muy wàllum ceeb bi, liñ ko si waxal dara amu ci. Li tax nag action yi nga xam ne waroon na koo topp pour ay facture ya sa topp daal mënta na nekk, ndax président Macky Sall moo ne woon amut leeral, ndax nit ñi dañoo yàkkamti, ku toog di xiif nga koy defal ay procédure mënta ne. Dindi nañ procédure yëpp, léegi dañuy jël rek jox leen ñuy lekk, jël rek jox leen ñuy lekk. Noo gisee loolu yi?
Ah, am réew du doxee noonu. Président Macky Sall du loi.
Non, nit ñi dañoo xiifoon, nee na dañoo kawitoon, ñu tëj leen.
Waaw, mais Du tee nañ jaar yoon rek, Assane.
mënuñu woon a xaar ay procédure.
Boo xiifoon dugg ci restaurant bi, doo ñëw rek dugg rek tiim bool bi rek di tibb. Da nga ne ko palaatu ceeb ñaata la?
Ak lu ma xiif
lu gàtt loo xiif xiif, da nga ne ko palaatu ceeb ñaata la? Mu ne la 700 wala 1200, nga ne ko jox ma benn.
Toog.
Mais ñëw rek tiim bool bi tibb tibb ba pare ne ko damaa xiifoon léegi, ñaata la? Bu ko neexee mu ne la 1000.
Loolu lañ ko def nag, nee na loolu lañ ko def.
Loolu nag moo dul yoon nag, am réew du doxee noonu, parce que moom dafa war a xam ne alali jàmbur la yoroon. Macky Sall alali jàmbur la yoroon, li ñu yoroon moomuñu ko de. Macky Sall sañ naa yor alalam ne ko bu ci xool yoon doxalal. Te man jàpp ma ne loolu la sax, jàpp ne Macky Sall dina ko wax bu leeral. Dëgg la nag, képp ku ñu woo da nga ut ay
Non, Macky ne daa demoon assemblée, xam nga demoon na fa.
Waaw, Macky Loi boo xam ne
ñu woteel ko. Du tàggoo, du xalaat.
Du soxla ay marché ñu naan ko Fii day ñëw rek def ko.
lu mu bëgg day def.
Mais
Tey sax nee nañ ma jàpp nañ ñi doon jaay ceeb ba, jàpp nañ leen tey jii.
Gis nga léegi conséquences yaa ngi nii. Xam nga wolof Léeg-léeg nga wax dara ñu ne la diw moo ne ma wax ko, ñu ne la ndax bu ne la jëlal sa loxo bi def ci gaz bi di nga ko ci def.
Jàpp nañ leen. Waaw.
Nga ne déedéet, ñu ne la kon lim la def loo neex na la.
Waaw, jàpp nañ leen.
Mooy man damaa jàpp ne xaalisu Covid bii, sañ Assane, képp ku ci takk donte 100 000 francs la.
Déet, yéen moom de laal laaloo 100 000, yéen ñaata nga laal?
Déedéet, 100 000 francs.
Ñaata? Ñaata nga laal?
Dara.
Imaam, loolu daa mën a ne.
Wallaay lekkuma ci un franc.
Covid bi.
Yow mas ngaa dégg imam
Daara yi joxuñu daara yi.
Daara yi daal man sëñ Ablaye Jalaay sant di ko gërëm. Moom laa xam ne temps wu Covid bi moom jox nañu saako ceeb yu bare bare bare.
Ablaye Dia.
Waaw, sëñ Ablaye Dia. Gis nga biñ ne tëpp ne confinement. Ah, man de li ma jotoon ci ay saako rek yaakaar naa ëpp na 7 saako jàpp 8, bu matul 10 it jege na ko. Waaw, ndax nee na comme gis na ne confinement am na te génn bi du yomb ak yooyu, mu stocké ay téeméeri téeméeri tonnes séddale ko sëriñu daara yi. Boobu nag néew na sëñ daara bu ci amul.
Ceebu Mansour Faye bi.
Waaye ceeb Mansour Faye man di gisuma ko.
Waaw, loolu daa mën a nekk.
cent mille francs yi ñuy wéefaate it gisuma ko.
Mansour Faye, ceebu Mansour Faye bi daara yi amuñu.
Léegi naa doon nañ joxe ay kilo, ay kilo laa wax de.
Kilo.
Ay kilo, kilo, ay kilo. Man de koñ ba ma dëkk, dañ doon recenser par personne. Est-ce que mat na 100 personnes sax lañ fa jël? Su matee 100 personnes.
Waaw, ñii moom.
Gëw ma ne mat na 100 personnes, ay 70 la ñuy jox ay quelque. Ku ci am 25 kilos bare na. 25 kilos laa wax de. Ku ci am 2 kilo macaroni wala lu ko jege.
Paquet yi.
Bare na. Yu mel noonu lañ fa doon joxe. Te man loolu bokkul ak scandale yi ñuy wax, loolu du scandale de.
Ah, moom ne ñëpp Sénégal gépp am nañ ba mu delloo Macky Sall xaalis ba.
Ñin ko jox dañoo jot seen alal, ñooñu amuñ benn problème.
Ñoo ko moom, waaw.
Ñi may wax buñ lekkee bokkul ak ñooñ de. Kun ci jox 100 000 yaa ko moom. Kun ci jox 200 000 yaa ko moom. Kun ci jox 500 000 yaa ko moom.
Ki ko doon joxe daal moo am problème.
Ki ko doon joxe na mu ko doon joxe lañ wax moo jaaduwul.
Moo am problème.
Mais xaalis bi ci Sénégalais yi la jëmoon, ceeb bi ci Sénégalais yi la jëm. Mais Assane bu waree am 50 kilos ñu jox ko 25 kilos.
Tooñ nañ ma.
Mais Assane toon nañ ko, mais lim lekk araamul parce que moo ko moom. Ndax dañ ne 1000 milliards yi pour ñu dimbali néew askan wi la ak ñi feebar.
askan
Léegi nag yow nga jël lu toll ni ay milliards nga di ko joxe joxin woo xam ne ëllëg bu ñu la laajoon këyit mënoo ko justifier. Man loolu Assane xel nangu ko, boo ma ko mayoon sax du ma ko nangu. Boo ndeysaan dégg naa benn góor mu ne sa xaaj ma dana wax ne boo ko daan dénk dara mu ne ñu bind nga ne ko déedéet wóolu naa la, mu ne waaw wóolu nga ma, man maa wóoluwul sama bopp.
Lay ndeysaan.
Loolu mooy dëgg, mooy am loo xam ne même buñ ne la woon jarul bind, bu la wanee ginnaaw bind ko.
Kon bu Mansour bu yëgoon bind lépp.
Da ko war a bind, te bu ko bindul da koy fay de. Xaalis Ku manqué le nag, ah, bu ko mënta fay moom dana tëdd ci kaso bi mbaa ñu saisir alalam.
Da ko mën a fay.
Ku fayul nañ saisir sa alal. Assane, xaalisu Covid bi maslaa waru cee am. Beneen xaalis mën na nekk, mais xaalisu Covid, loolu kenn waru ci xel moo nanguwul xaalisu Covid boo xam ne ñii ñi ngi leen tëj ci kër yi, ñii ngi feebar tëdd, yow nga jël xaalis boobu na ko dëndix ba pare. Ay millions la ñuy lekk de baadoolo. Au lieu ay 100 000 ki 200 000, ay centaine de millions la ñuy wax. Am na ku ma ci gis ñu publier ko par 50 millions la doon retiré.
Lay ndeysaan.
Par 50 millions, 100 millions, 100 millions, ñaari yoon yi la def 50 millions, presque li mu retiré mat na 2 milliards ci simple chauffeur. Chauffeur ci niñ jàpp démb la bokk, xaw ma nan amaar, mais 2 milliards di retiré par 100 millions sax moo loolu moo njëkk la xel.
Ak ki la koy jox, lu tax mu di la ko jox?
Na sanction yi metti.
Procureur yi bi ñu génnee wax si li ñu si wax doy na la.
Waa, doy na ma. Man gis naa procureur yu dëggu daal. Parce que gis naa wax nañu ba mu jeex te ciblé wun ay tur. Te procureur yu njëkk yi dañ daan sonn lool ci Assane Mesere moo def nangam. Ñoom dañoo ñëw rek di wax ay fee. Ñu ne leen kan ak kan la, ñu ne non, duñ tudd tur. Te loolu ak mandu.
Ñu ne ba léegi tuuma la nag.
Waaw, tuuma la rek. En tout cas danañ dem ñu justifier, ku def lu leer ñu bàyyi la nga dem, ku deful. Loolu man ba ma gisee wax dëgg dama ko saluer bu baax. Waaye ku ci jël nañ saisir alalam na fay. Même bu ñu lay bàyyi nga génn kaso, tegal ci seen loxo alal ji ñu lay toppee, ñu teg ko nii en attendant. Bu ñu la àttee nga def ko, ñu nangu lépp. Bu àndeek daanu kaso nga tëdd, alal jooju bu ñu parewaatee ñu delloo ko askan wi. Moo xam école lay doon, moo xam hôpital lay doon, moo xam ab tali lay doon, moo xam ci ndox yi lay dem, mais na delluwaat ci askan wi. Te gis nga leçon bi ma ci gën a neex mooy c'est la première fois, Assane, ma gis ab régime bu jeex ñuy àtte ñi ci nekkoon. Bi Senghor demee amul. Bi Abdou Diouf demee amul. Bi Ablaye Wade demee amul. Benn yoon lañ fi taxawal haute cour de justice, te temps wu Idriss Seck la woon, te daanaka àtte ba sax mooy loolu. Ab régime jeex na ñuy woo ministre yi géré woon naan leen ni ngeen yoree woon alalu réew mi.
Macky du def ko, Macky doon na ko def.
Non, Macky du ko def. Macky musul.
wana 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 Karim, wana Ki yoroon ministre de l'intérieur ba, non, ministre de l'intérieur ba.
Karim. Kese. Aïda Ndiongue. Ousmane Ngom.
Ousmane Ngom.
Fan la mujj?
Dañoo
Dañ koo woo, déglu ko, interdire ko, ne ko bul génn réew mi. Dañoo xëy gis Macky Sall def ko ci avion ànd ak moom dem yoonam. Fa la dossier ba yem. Ousmane Ngom ba tey kenn àttewu ko. Mennam Karim lañ ci àtte ak ñoom Aïda Diong ak ñoom Tahibou, xam nga ñooñu géré
Mais ñoom jotul ñu kii wala gouvernement bi mënul leen a laal ñoom.
Non, Macky moom wax dëgg Yàlla leneen la doon réglé. Déet, mais loolu bu ko gouvernement bi bëggee réglé du liggéey.
Ginnaaw ñoom nee nañ dañeen gouvernement bi dañu jiñoon ni dañoo jël alal askan wi te du yoon, te ñoom ñëpp Macky ñoom ñëpp laay topp.
Waaw.
Comme woo nga ne ko Comme woo nga ne ko bul ma topp, damay ànd ak yow, mun la aca kon ñu léegi est-ce que gouvernement bi mënu ko saytuwaale?
25 personnes la ñu. Ah, bàyyi nga def. Waa, temps bi muy jël mooy gudd. Maanaam yow diggante 2019 ñoom bii nu jël nii, 2019 ba 2024 bi nu jël rek, dossier yi ci ne keroog bi ma déggee procureur bi li mu wax, li mu yor ci ay dossier.
De temps donc kay lim yóbbu kenn mënu koo lijjanti.
Léegi nag boo ci bëggee boole 10 at yi Ablaye Wade nag nga bëgg cee boole waat, mais yow moom doo liggéey.
Temps rek li mu yóbbu toll na.
Loolu nag yow da ngay xool li nga mën a jël nga tàmbalee 2019 ba 2024, boo ko vidé bu la neexee jëlee waat 2012 ba 2019 bu ca xajee. Mais nag lee lu mu gën a yàgg day dem ba doo ko mën a lijjanti. Mais daal régime bii fi jógee, bu ñu àttee ministères yi ba yëg ne ñi def ñi ngi nii, ñi deful dem nañu seen yoon, jurisprudence bu baax la boo xam ne ñii fiy jógee tamit ñoom kii ñëwaat mënutul jafe ci moom pour mu woo leen. Lii ni mu jafee nii, bu ñeneen ñëwee dootu jafe parce que am nañu aada bi.
Bii nag li si tax a kii, ndax man damay gis ñu ni diw jàpp na joxe, jiiñ nañ ko nangami million, teg na ko si taabal ji ba mu matut, joxe na këram, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Ñu ni diw woo nañ ko kat, moom wane na ay kayit, nee na ay preuve am a ngi nii, de jël nañ kayit ya, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Léeg-léeg ñu ni ku demee ni sunu bàyyi kii waay Abdou Aziz Mbaye, moom liñ ko jiiñoon ci ab xaalis, nee na leen ñii laa ko jox, wane na ay preuve ba mu des 4 millions.
Abdou Aziz.
4 millions yi nag fay na ko, ñu doog ko bàyyi mu ñibbi. Mel ne kon nit ñi tëjuñu, waaye xaalis lañ soxla, xaalis bi lañuy indiwaat leen ko. Ku dugalut fu leer indiwaat ko.
Waaw, xaalis bay gën nag. Donte man bëgg naa ñu dem ba passé étape bi, mais comme dañuy door a commencé, nañ dooleel jot ci xaalis bi ba pare.
Mais liñ jotagun daa bari.
Waaw, parce que procureur 15 milliards yun jàpp gum ak lu tegal.
Te loolu rawoon na. Te rawoon na.
Te loolu demagul fenn de, mooy daanaka ñi ci suuf.
Gone yi.
Waaw, gone yi lañ laalagum. Ministère yu mag yi laalaguñ leen, ay ñoom Mansour Faye ak ay ñoom Diouf Sarr ak ñoom Moustapha Diop ak demaguñu. C'est-à-dire kon ñooñu buñ ñëwee ñaata milliards te laalaguñ Farba encore ak Tahirou ak ñu mel noonu. C'est-à-dire ma gis ne heure bii nañu dooleel jot ci xaalis bi d'abord. Mais nag loolu warul nekk luy continuer. Parce que man dama gëm ne ku sàcc milliard waruñ laa woo nga joxe milliard bi dem ñibbi sa kër. Dafa yomb torop.
La.
Assane, kaso bi am na ku sàcc xar tëdd fa.
Na ko delloo, dañ koo lànk, boo lànkee kay ñu tëj la.
Loolu duñ la ko nangul.
Non, boo nangoo delloo kay ñu dóor la génn lii fukk bopp doy na.
Wallaay duñ la ko nangul sax. Même boo sàccoon téléphone delloo ko, duñ la ko nangul. Foog ñu àtte la ba teg la daanu kaso door laa bàyyi. Mais bu dee milliard duñ ko def. Mais man dama jàpp ne en attendant.
Buñ la dee daan mu mën ngaa ñu daan la benn nga tëdd, boo génnee lekk sab xaalis.
Ah waaw, léegi nag.
Bu fekkoon am na tëj, kenn du delloo, kenn du delloo.
Loolu mooy risque milliardaire. Bu sàccoon tey nga tëj ko ci kaso bi, bon mu tëdd bañ laa jox ay milliards, mais réew mi mooy perte. Bu tëddee 3 at ci kaso bi feebar, nga génne ko yóbbu ko pavillon spécial. Mu tëdd fa quelque temps ñaan liberté provisoire, ñu may ko mu génne di lekk ay milliards am. Mais noo mën a def ba jot ci xaalis bi moo gën d'abord. Boo ci xasee ba jot ba pare nag, samp lu tax kenn dootu mën a jël. Te loolu jàpp naa ne dañ ko war a tàmbali nii nga xam ne nii sàcc milliards yombee. Man jàpp naa ne faay la daal, faay la, mais xaalisu réew sàcc ko warul yombee nii. Administration bi moo baaxul rek, mais war nañ ko mën a tëggaat ci façon boo xam ne sàcc 100 000 francs du yomb, rawatina milliard. Mais en attendant, man li ma gis mooy tëj kaso bi bëriwul solo. Nañu fexe jot ci xaalis boobu, récupérer ko, mu delluwaat ci askan wi. Képp koo xam ne def nga, ñu xam ne topp nañ la, mais ku deful ñu bàyyi la nga dem seen. Waaye man li ma gën a tiital daal mooy jàppoon naa ne xaalisu Covid bi moom kenn waru ci woon a def ay njuuj njaaj. Ndekente ñi ngi ci roof ay tappaleeki yu kenn xamul. Yooyu nag bu sanction yi sévèreul, nangu alal ji ba bu ci bàyyi un fifteen, boo moytuwul keneen dina ko defaat. Te liñ daj ci Covid bi dafa ëpp, doy na sëkk na.